Dara jullit nga. Góor jigéen, li Yàlla wax ci góor jigéen xam nga ko. Sëñ Issa Touré mi ngay wax ne moom ngay topp, bu la déggoon nga wax loolu, amaana tamit mu bala. Doomu aadama nag, gis nga nit boo koy topp, buñ la laajoon lan lu tax nga di ko topp, jàpp naa ne ci wàllu diine moo tax nga di ko topp ak na muy doxee ci diine ak fam yam ci diine. Donc nag jàpp naa ne tey nga toog nga naan bu doonoon lii man lii laay doon, kon amoo benn gëm-gëm. Man nag yow fanatique nga laa lay jàppee, nga jéggal ma nag, ngeen baal ma. Bismillah, continuer. Dafa romb wax mais ma bàyyi mu jàll. Wax dëgg Yàlla nekkul woon lu jaadu ci man, moo tax ma wax ko. Moomoo ñu ngi lay ziar.
Ok Mohamed, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci sa taxawaay. Li nga wax ni ci waa ji léegi sax, loolu mooy li rafet. Nit ki boo taalee sa panel, yaakaar naa ni bu nit waxee loo xam ne jaat na yoon, war nga ko wax. Boo ko waxul pour moom, mais mën nga ko wax parce que ñu ama ñu ngi yéeg ci ligne bi, mën nañ juum def comme moom. Macha Allah. Di nuyu suñu grand frère bi ci kaw, di wax ni ñu lay jaale suñu papa, di suñu imam, di lépp, parce que ñun ay nitu daara lañ, ci daara lañ juddoo, fa lañ yaroo ba toll nii ñu toll. Donc kon lépp lu ñu wax nitu daara, ku dul nitu daara sax daf ñuy metti, parce que man nitu daara. Di la masaw bu baax a baax, di masaw Sénégal gi yëpp, waaw, di ko jaale suñu bopp tamit. Di wax ni rek maanaam affaire bi moom kenn mënta wax ne luusul, parce que boo xoolee imam bi benn fi ñu wax ñu naan dafa xaru, xaruwul. Fi ñu wax noonu, man mii di wax, su ma nekkoon 3 mètres sama jëmm, man ak sama 3 morom ñu nekk 3 mètres, ñu taxaw ci ngomante, mënuñoo dugg ci biir. Kon donc moom li ko dugal foofu du jëmmam, moom moo fa dugal boppam, dañ ko faa dugal. Loolu pexe doomu aadama, dañ ko fa dugal. En même temps li gën a ñu ñëwaat encore, yow nooy jëlee nit ku génn àdduna, surtout am situation bu mu génnee àdduna, nga ne yow danga koy suul noonu noonu sans ay mbokkam ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Léegi lii nii, xam nga lu mu naroon indi? Coow lu rëy, parce que bu fekkoon procureur dafa joxe ndigal ne buñ ko sulli, day metti, day yàgg, mais dañ koy sulli far force. Loolu moom day am. Dañ faa nar indi ay chars de combat, indi fa leneen ak leneen, yëf yi yëngu, mais dañ koy sulli parce que ñoom ñoo nekk ci dëgg. Loolu du dëgg, du yoon. Te lii nii jërul sax muy nekk loo xam ne dañ koy nëpp nëppal, parce que.
Mais est-ce que nit koo xam ne ni dañ ko accuser lañ koy accuser, wala nit koo xam ne dañ ko doon set gis ko jékki-jékki dem suul ko, est-ce que lu normal la?
Non, Mouhamed, lii maanaam le début à la fin amul dara loo ko xamante ni logique na. Xam nga mbir dina xew nga ne début bi sax lii logique na, lee moo logique, mais lii dara logique gu ci. Te même temps police nañ def seen kéemtalaay kàttan pour surtout procureur, ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon nekk ci réseau yi di ko tuumaal moom ak du moom, nañ leen yëkkati ñoom ñëpp ñu tàndir leen. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Parce que.
Waaye mais ñooñu dañoo accuser sëriñ bi rek, dañoo dem def seeni plainte accuser sëriñ bi. Lu waral nga wax ne ñoom dañ leen a war a tendre, xaw ma loo wax noonu.
Mohamed, yow boroom xel nga, te toujours man dama lay suivre sa live, da ngay toog naan yow li nga gën a ragal.
Non, mais attends, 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 man damaa bëgg xoolal, comme live la nekk, bëgguma di féetewoo ci benn boor, comprendre, mais man sama xalaat ñëpp xam nañ ko. Fa la ma xalaat, man bëgguma di ko wax fii ci su doon man dong maay wax waa live bi du kii. Donc damay wax rek, damay poser question pour nit ñi mën a comprendre.
Amul problème, waaw, d'accord, comprendre naa fi ngay waxee. Léegi man dama ni la maanaam tey su fekkente ne ñoom dañ ko doon yëkkati benn tuuma di ko teg ci deram. Tey jii bu fekkonte ne tey suñu papa ji dafa xëy jël responsabilité am, jël bal dóor ko boppam, wala mu jël paaka jëm ko boppam, ñi ko doon tuumaal am nañ ci part de responsabilité. Dëgg gu wér la.
Waaw, léegi.
Parce que tuuma dafa metti. Am na ñoo xam ne nga tuumaal leen ñu rey, nga rey leen moo leen gënal nga tuumaal leen.
Waa léegi.
Tey man maanaam lii nii.
Waa léegi benn question laa am bu may poser ci foofu. Mooy tey man dañ ma ñi tuumaal ma man. Léegi tuumaal bi ma tuumaal, ma xam ne man am naa gàcce. Par exemple gàcce gi ma am mooy tey bu ñu xooloon ne man la, ñi dem ba ci biir xam ne ah Mohamed moo sàcc lii, ñu ne eh Mohamed moo sàcc, ñu ne policier ngi may jël si ma rey sama bopp. Loolu képp ma def ko, est-ce que ña nga xam ne ni ñoo ma plainte am nañ ci kii, am nañ ci C'est-à-dire comme li nga wax léegi nii.
Ndax ñoom am nañ ci part de responsabilité?
Part de responsabilité.
Da nga wax ñaar.
Te damaa sàcc mu dem porter plainte.
D'accord, mais yow da nga wax ñaari baat yoo xam ne bokkul. Yow da nga sàcc, ñu dem porte la plainte.
Waaw, mais xam nga su ma waxee man damaa sàcc mooy, attends, attends, moom man su ma waxee damaa sàcc mooy man damaa xam sama, c'est-à-dire man dong nga xam li xew. Xam nga tey buñ jëloon tey, xam nga nit ku génn àdduna mënul tom di ko wax yenn yi, mais man ma xam li xew, par exemple, exemple rek laa la jox, par man ma xam li xew, waaye tey ñi ma topp, par exemple samay modérateur rek xamuñu li xew. Tey nit porté ma plainte, ñu ne Mouhamed dafa sàcc, ñu ne Mouhamed lu muy doyee sàcc te Mouhamed am xaalis. Léegi nag man ma xam li xew, ma jël sama bal, policier di ma jël si ma dóor bal sama bopp. Donc loolu képp léegi man su boobaa est-ce que ñee porté ma plainte, boobaa da ngay continuer wax li nga wax léegi nii?
Non, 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 du ma wax loolu parce que damay jàpp ne ñaari cause yi bokkuñu. Du ma parce que loolu yow yaa xam li nga def, mais man dama ni tey su fekkee xam nga police buy def enquête, tey ña taxawoon foofu ca mbooloo ma, tey suñu grand frère bi nekk ci kaw nga invité ko tey muy wax sax, police buy tànd def enquête moom mii mën nañ ko yëkkati yóbbu ko. Loolu moom ci dara. Même mbooloo ba ña fa nekkoon mën nañ ci suspect, ñu ci bëri mën leen def ay suspect, jël leen yóbbu leen, kenn xamul, Yàlla rek moom moo xam. Comprendre nga? Mais ñun maanaam jeunesse bi, li waa ji waxoon léegi, justice bi nga xamante ne moo nekk actuellement di dox Sénégal nii, ñun jeunesse bi d'accorduñ ci, d'accorduñ ci, parce que lii nii bu ñu fàttalikoo amoon na fi bii passé, meute la bu metti.
Dafa am Dafa am leen Waaw, dafa am leen lu ma la bëgg laaj sax balaa ñuy dem ci keneen.
lii moo ci jiitu woon. dafa def nii ñaari.
Li ma la bëgg laaj mooy, non, keneen ki laa bëggoon wax, yow wax moomoo eggle, baal ma yéen eggle.
Waaw, voilà, d'accord. Ma bañ a guddal.
Ñu bañ a ñu lay remercier, merci, merci beaucoup. Merci.
En tout cas daal, waaw, mais en tout cas daal affaire yi yéeme na trop. Macha Allah.
Kontaan nañ, merci, merci, merci Momo. Nga baal ma, asalaamaaleykum. Maam Mor Ciss. Maam Mor, ñi lay ziar. Ibbi sa micro.
Waaw, aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay delloo ziar. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow, di rafetlu sa taxawaay. Vraiment macha Allah, yow moom nitu dëgg nga daal. Gis naa sa taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Te it lii rek moo am solo, te réew mi moom nii rek lañ yu mel nii lañ fi soxla daal, surtout ci yu demee nii, cas yu demee nii. Waaw, gis naa bu baax ni nga koy doxale daal, te dégg nga njaaxaanaay vraiment vraiment. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax, dëggal la bu baax a baax. Cas bi nag ni mu demee nii, man comme ni ma koy waxee rek, man moom loolu damaa tiit ci réew mi. Yàlla seede na ko, damaa tiit ci réew mi lool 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 sax, ndax keroog bi ma mujjee dugg sa live, yaa ngi fàttali bi may wàccee li ma waxoon.
Ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu, waaw.
Dafa am na lu ma waxoon nga wàcce ma ba pare nga teg si ni maanaam gëmuñu loolu, waaye nag boo
Non, waxal rek, waxal, ñu ngi lay déglu parce que ñun xamul li nga waxoon.
Dafa ma waxoon, waa li ma waxoon mooy, dama waxoon ma ni su fekkee ni sëriñ bi kat loolu ñu ni moom moo ko bind door a dem, su fekkee ni moom moo ko bind, man gëm naa wilaayam, gëm naa ni Yàlla mën na ko may mu def loolu. Waaye it nañ bàyyi xel ni nit mën naa ñëw jël ko, enlever ko ba pare bind fa loolu. Loolu laa waxoon, yaa ngi fàttaliku bu baax. Après nga ni man loolu peut-être xëy na sa xel nanguwul woon loolu, mais boo gisee mbir yi nii mu demee, ah, xel dina ñaaw ci yu mel noonu, xel dina ñaaw ci yu mel noonu. Moo tax it damay wax ni sëriñ si ñoom nañ ñuy dimbali ci baatin, mais nañ leen di dimbalee ci zahir, parce que xëy na ñun lu ci bëri ci yàqu-yàqu jamono ak nit ñi ni ñu mel ak sëriñ si, maanaam seen sell ak seen tolluwaay, seen dayo du leen may ñuy mën a gis. Maam Abdou Aziz Dabakh daan na ko wax, dégg naa buñ mosaana ñëw ni ko diw diw dalay nax, diw dalay nax, mu ni moom maanaam nit bu fekkee da ngaa nekk nit ku dëggu, doo xàmmee kuy fen. Nit bu ñëwee di fen ak di la fen sax, yow da ngay jàpp ni dëgg lay wax. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni peut-être ñun ñoo xam yàqu-yàqu jamono ñi mu demee, ñun ñooy mën a fexe bay protéger kilifa yi ci yenn côté yi.
Merci beaucoup, jërëjëf waay.
Mooy man gën a jaaxle bu baax.
Yàlla jërëjëf, jërëjëf, merci.
Réew mi ak
Merci beaucoup, parce que tamit dañu am na ñu bari ñuy yéeg, moo tax nañu wax tuuti rek, après ñu jël ñeneen ñi. Bismillah, ki nekk ci topp. Ok, ñu jël keneen ku waxu la kii, nañ ko wàccee, nañ jël keneen. Bismillah, Ousmane, dindi micro bi. Bon, Ousmane na wàcc. Ñi jëlaat ki ci topp. Bismillah, Pël, dindi sa micro.
Ziar naa la, sëñ bi.
Dolli ziar bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu ñi fi ñi ci kii bi yëpp, panel bi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax.
Mbay ñu lay déglu.
Man tiit ak jaaxle bi ma wàcce ba léegi mënumaa sangu, parce que bi ma wàcce ba léegi mënumaa sangu ndax jaaxle. Affaire bi dafa ma jëlee kaw daal. Parce que maa ngi topp vidéo yi di seetaan di seetaan. Parce que benn teen boo xam ne mën na 6 mètres ci kaw, ci suuf ñu ni 25, nan la fa nit mën a duggee ba yéeg?
Ba koy gis.
Ba koy gis. Affaire bi louche na ba pare ñu ne benn xale nan la mën a amee kii benn kii bi daal, loo xam ne mën na xenc, loo xam ne ñu ni kii lu dee la wala nangam, xale bu ndaw. Sama yaay sànq lii dafa jaaxle, nee na man lii moom mën koo comprendre, ndax téléphone bi laa ko tegal, muy déglu, muy déglu, di déglu, mu ni lii nu mu mën a demee. Dugg dem jàpp jullit ñëwaat ni ma fàlle affaire bi jaaxal na ma de. Ma ne ko yaay de nii la demee. Man ba léegi ni jaaxul, ba léegi ni sangoogu ma, ndax affaire bi daf maa jëlee kaw trop, parce que lii moom doy na waar. Man de damay ñaan ci Yàlla, di masawu famille bi, di ñaan Yàlla, Yàlla niital lii, leeral ko, parce que man dugg naa ci page bi, damaa tàppe sëñ Issa Touré. Man bu ñu waxee dara ci nit damay tàppe xool kooku lan la, lu muy liggéey ak ban façon nit la. Mais li ma tàppe yëpp, dégg seede yi, gis ko ci tarixa cheikh bi fii, kon kii nit ku baax la. Tuuma nag am na nit gor kenn du ko tuumaal. As gor boo ko tuumaal rek yow rey nga ko, desetul dara. Yal na Yàlla nit affaire bi.
Jërëjëf.
Damay dugg di ko teewlu lu bare bare.
Pël, merci beaucoup, kontaan naa ci yow, jërëjëf. Am na loo wax léegi nii. Nga baal ma Pël, da nga ne maa ngi doog a wàcc wala dégguma loolu?
Waaw, maa ngi soog a wàcc, Yàlla xam na.
Waaw, loolu nga wax nag nekk ci.
Waaw.
Jigéen day am fulla ak fayda ci boppam. Mooy nekk jigéen taxul nga dem wuti liggéey. Gis nga yaa ngi nii doog a wàcc, kon ku am fulla nga ak fayda, nekkal ci li nga nekk. Yàlla na la Yàlla jàppale, gën laa jàppale ci li nga nekk, ba li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla suñu borom bi defal la ko. Man damaa bëgg nit ku bëgg liggéey, nit ku bëgg am jom. Jërëjëf. Jërëjëf soxna si, vraiment kontaan nañ ci yow. Nit jigéen day am fulla ak fayda ba pare am jom, waaw.